Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñuy suivre ñëpp seen chaîne Sama Xalaat. Di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Professeur nag, xam-xam dafa yëngu, dafay màcc ci bokk ci wàllum faj boo xam day sukkandiku ci ay gàncax yoo xam day sax fii ci réew mi. Voilà, koo xam ne soxla nga ko nag, mun nga ko contacter ci numéro bi nekk ci suuf écran bi. Mu nga nekk fële ca Kër Massar la cabinet nekk. Boo ko envoyé message WhatsApp rek, après na la répondre pour nga jox la rendez-vous. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, di la ñaanal nag fan bu gudd ak wér.
Amiin.
Ak wérle.
Amiin.
Voilà, di la ko ñaanal, di la ñaanal tam Yàlla defal la yiw bëree bëree bëri ci xam-xam bi ngay partagé Sénégal yi bëree bëri ci àdduna woon këpp këpp di ci jëriñu. Yàlla na ko Yàlla def yiw bëree bëree bëri.
Amiin, ñu bokk.
Wala wàccee ko ci sa loxo.
Amiin, amiin.
Professeur, tey nag prévention fi ñu ñëw mooy coqueluche. Coqueluche lañ bëgg xam, koo xam ni daal maanaam bëggu nga ci mucc wala sa njaboot, maanaam nan ngay def?
D'accord. Waaw, sëñ Pape, yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp tañ bokk ko, Yàlla wisaare ko ci Sénégal gi yëpp. Parce que àddina moom lii rek laa lay wax, dama ne damay faral di wax ni xam-xam boo ko xamee te utiliser woo ko, keneen mënu ko utiliser, kon amul njëriñ.
Dëgg la. Waaw, dëgg la.
Parce que li ma fi wax lépp, man mënu ma ko utiliser.
Dëgg la de.
C'est sûr, li ma fi wax lépp, mënu ma ko utiliser man kese kese. Mënu ma ko utiliser. Léegi mënu ma ko utiliser, keneen mënu ko utiliser, est-ce que kon dina am njëriñ?
Du am njëriñ.
Du am njëriñ.
Dëgg la de.
Donc loolu mooy sababu partage bi. Bi ci des mooy yàgg naa wax nit ñi ni man dama sonn ci xam-xam. Depuis ma juddu ba léegi ci lii laay dox. Yàlla daf ma ko nattoo. Comprendre? Donc coono ga ma ci dajoon nag laay bañ ñu bëri dajaat ko ci.
Waaw.
Donc moo tax ñu koy laabire. Donc noonu lay demee.
Yàlla na ko Yàlla
Donc bu ko defee nag, Yàlla ci Yàlla def barke.
Amin.
Képp luñ ci joxe rek, Yàlla ko Yàlla def muy saafara.
Amin yaa rabbi.
Ba lu ci waay def daal gis ko.
Amin.
Incha Allah.
Amin yaa rabbi.
Yàlla tamit ba ñoo natt ba gis ci suñu bopp tamit.
Amin, amin.
Na lépp doon Yàlla kese kese rek.
Amin, amin, amin.
Jërëjëf sëñ Pape ci ñaan yi.
Amin.
Merci. Donc coqueluche feebar la boo xamante ni en général ci feebaru sëq la nekk, respiration, problème respiration la. Problème respiration la boo xamante ni dina dal xale yi, dina dal mag, dina dal góor, dina dal jigéen aussi, surtout nourrisson yu ndaw ndawaan ni sax mën na leen a dal. Donc def naa bokk na ci les sept maladies PEV yi nga xamante ni bu xale yi juddoo dinañ leen vacciné wu. Donc waaw, donc kon parents yi, lu ñuy njëkk a wax parents yi mooy nañuy respecter vaccination yi xale yi, parce que dina leen muccal ci yenn feebar yi. Coqueluche, Pape, noonu la en général lu ci bëri sëqat bu metti mën na koy nekk. Nit ki day am bakkan yoo xam day xelli, wala moom yaram buy tàng, wala fièvre ak fatigue, di kii sonn lu bari ak yu demee noonu. Donc problème mu dënn daal en général fa lay gën a nekk, problème poumon. Donc mën na ko indil ay pneumonie, wala mu indi dem ba indil ko lor décès sax mën na ko indi. Donc kon gis nga ni feebar bu doy waar la.
Si si.
Donc bu doy waar la. Mais la première chose daal ci prévention yi muy que ni jigéen ñi, ku ci am nenn liir, respecter vaccin yi ñu la wax.
Waaw.
Vaccin yi, parce que jigéen ñi léegi dañoo sàggan, Pape, ñoo sàggan.
Si si.
Nañu respecté vaccin yi.
Feebar yooyu ñu ngi fi ba léegi.
Ñu ngi fi ba léegi. Te vaccin yi moo la ci dimbali.
Dëgg la.
Donc nañ ko respecté. Bu fekkee tamit nit ki mi ngi faral di saqat lu demee noonu, day dem gis médecin, dem hôpital consulté wu. Waaw, loolu daal mooy yi nga xamante ni moom nit ki war na koy def toujours. Am hygiène aussi, hygiène de vie. Raxas ay loxoom ba mu set. C'est-à-dire hygiène de vie, bu ñu ko waxee rek, mooy comme li fi daloon ci corona bi rek. Ni ñu doon dundee. Raxas say loxo, di moytu di sëqat wala dara muy génn. Wala ti sooli. Bon, takk masque boo ko mënee ak yu demee noonu. Saa fi ngay nekk, fi ngay dëkk na aéré. Aération bi di ñëw. Loolu aussi da ciy baax. Donc yooyu daal mooy prévention yi nga xamante ni xëy na ñu ngi ko ci joxe bu baax a baax.
D'accord, loolu am na solo, macha Allah, professeur. Te surtout hygiène de vie.
Hygiène.
Waaw, hygiène de vie mooy nit comme day dund gu sell daal. Def say léegi kéemtalaay kattan ba ngay bàyyi xel lépp li ngay def, fexe muy set di sell.
Di sell.
Te loolu am solo la. Macha Allah. Kon professeur, ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Lay fay, sëñ Pape.
Di jox rendez-vous ñi ñu suivre vidéo bi ñëw, nga xam dinañu wax ci li nga xamante ni mooy endométriose. Endométriose.
Endométriose.
Waaw, endométriose. Ci la ñuy ñëw ci vidéo bi di ñëw, nga wax ñu mooy lan, ak tam yan saafara moo ci am. Waaw, ban façon jàngoro la ak yan saafara moo ci am.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi. Jërëjëf.
Merci.